Salaamaaleykum mbokk yi, man la Awa Dia, maa dellu faatoon tey di waxtaan ak yéen ci beneen ci feebaru xel yi. Tey nag feebar bi ñuy waxtaanee, anglais moo ngi ko naan attention ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. Feebar bi nag, pour man, ci feebar yi ñu gën a ñàkk a comprendre la bokk, parce que da ngay gis xale yu bari yu ñuy wooye naan leen waaw, moom dafa ëppal, wala maam buggul jàng, wala xel mi neexul, wala dafa yéex, wala buy def dara xelam du ci nekk, day daw fii, daw fële, tëb di dal ak yooyu noonu yëpp. Ñu yaakaar ne peut-être xale bi moo ko tey, te fekk teyu ko. Feebaru xel la. Feebaru xel bi nag du feebar boo xam ne par exemple nit ñi dafa bëri tabou, maanaam dafa bëri tabou, dafa bëri stigma tamit aussi. Mais feebar bi essentiellement, partie bi nga xam ne yuuru nit ki, mooy maanaam cerveau nit ki, partie bi nga xam ne mooy jël information dugal ci sa bopp pour nga comprendre ko, partie bi nga xam ne mooy tax ngay xalaat, par exemple nga am executive functioning, mooy maanaam partie bi nekk ci kanamu bopp bi, boobu partie boobu mooy am ay problème. Su ma nee problème nag, du liñ koy jàppee ñi naan waaw, peut-être waru wala xel mi neexul, du loolu. Mais ni muy fonctionner day différent par exemple ak koo xam ne amul ADHD. Donc di nii nag, boo ko gisee ci feebar bi, nit ki day nekk koo xam ne par exemple ñetti façon la am. Benn mooy hyperactivity, mooy xale yi nga xam ne du ñu toog, foo leen fekk ñoo ngi daw, foo leen fekk ñoo ngi tëb, foo leen fekk ñoo ngi dal, ñoom daal mënuñoo toog, foo leen fekk daal ñoo ngi def dara. Beneen partie bi nag mooy inattention, mooy ñi nga xam ne dañuy gaaw a fàtte, ñi nga xam ne dañuy commencé dara mais duñ ko mën a yeggale, seen xel dem ci leneen, ñu commencé loolu, fàtte liñ doon dem. Première partie bi tamit am na lu ñuy woowee impulsivity, mooy maanaam nit koo xam ne day def dara fekk du xalaat li muy def wala ban conséquence la war a mën a am, day jékki-jékki rek def dara mais du ci xalaat. Yooyu noonu yépp nag am na tamit troisième partie bi mooy combined type. Combined type boo ko déggee mooy maanaam day am hyperactivity, mooy maanaam koo xam ne du toog, am aussi tamit inattentive bi, mooy koo xam ne day fàtte en même temps. Feebar bi nag dafa nekk feebar boo xam ne ñu bëri comprendre ñu ko, te tamit ñu bëri tamit dañuy jàpp ne nit ki tayeelam la, wala nit ki moo bëggul def dara, wala nit ki dafa tayal, fekk du loolu yépp. Ni cerveau am di doxee ak normal cerveau process dafa différent. Seen cerveau ni muy dawee ak ñun suñuy bos, peut-être ku amul feebar bi du doon benn. Mais teewul mën nga dimbali nit ki ba feebar bi du ko sonal, wala mën nga dimbali nit ki ba mu mën a réussir. Lu bëri ci nag boo koy gis ci feebar bi ci nit ki, da ngay gis parent nit ki par exemple frustré parce que xale bi nanguwul a jàng école, wala mënul comprendre école, wala xale bu nekkee kër ga luñ ko jox rek da koy parax parax yi def ko ba fàtte yenn yi. Loolu moo tax parents yu bëri di ci frustré wu, mais.